Bismillahi may fent way. Oh, may fent way. Di ko woyal Sidi Sono. Moom mi nga xamante ne ni gàmmu bu mu fanaan day neex, ndax li muy animé dafa neex. Sama waaji lay bégal. Ku bëgg Sidi Sono bëgg naa la man, ku bañ Sidi sax bëgg naa. Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Seyduna Muhammad. Ana soppe Seex Tijaan Faal borom Louga loo. Billahi yow la ñuy ndamoo, billahi yow la ñuy tiitaroo, yow yaay suñu fierté. Cheikh Tidiane Fall bëgg nañu la, Cheikh Tidiane Fall sopp nañu la. Li ngay def ci Seyduna Muhammad ñun ñëpp ci tegandoo suñu bët. Li ngay def ci tant yee kenn nettaliwuma, maa ci teg sama bët. Cheikh Tidiane Fall nit ku baax la, Cheikh Tidiane Fall nit ku oyof la, Cheikh Tidiane Fall nit ku am yëg-yëg la. Xanaa rek ñu koy ñaanal Yàlla, moo xam li mu bëgg, yal na ko Yàlla defal ci barke Seyduna Muhammad. Jibi Sow ak groupe am ñoo fi teewoo ngir bégal leen ci Seyduna Muhammad. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne rek jàpp leen Cheikh Tidiane Fall, ndax mooy fierté Louga loo. Foofu rek lañu koy yem incha Allah.